Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyu lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey mooy alxames di 18 ci weeri mai ci atum 2023, ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit di 28 wala 27 ci weeri wori ci atum 1444 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jóge woon Makka al Mukarrama dem Madina al Munawwara bi anwaarihi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen ci suratu Zumar. Ñëwoon nañ bee ci aaya 31. Tey incha Allah ñu ngi tàmbalee ci aaya 32. Noonu la ñuy dem bee fu soob Yàlla, foofa la ñuy taxaw. Laaya ji mu ngi tàmbalee ci istifham inkaar yi, mooy laajte boo xam ne boo ko seetee dëgg-dëgg dafay dàq, ndax li muy wax mooy kenn gënta mën a tooñ kuy sosal Yàlla ay bokkaale, kenn gënul man tooñ kuy weddi alquran gannaaw boo xamee ne alquran ñëwal na ko. Loolu moo tax Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla yépp, dëkkuwaay bu nekk ci biir jaanam mu ngi leen di xaar, waliyaasu billah. Yàlla di continuer ak ñun ba tey, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo indi dëgg te mooy alquran, Yàlla ko yónni mu indil ñu dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu indee dëgg, yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yépp ci jamono, ñoom itamit noonu la ñu indee téere boo xam ne dëgg la woon. Lu mel ni yonent Yàlla Isa, Yàlla joxoon na ko injil, muy téere boo xam ne léppam dëgg la. Yonent Yàlla Musa, Yàlla joxoon na ko Tawraat, muy téere boo xam ne dëgg la. Demet ba yonent yépp jeex. Kon Yàlla bu yónnee ab yonent daf koy jox téere. Téere boobu nag dëgg rek lay wax. Yàlla kenn la, dee dëgg la, dekki dëgg la. Yonent boobu nag nga xam ne moom la Yàlla yónni, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yépp nekk ay yonent, Yàlla yebal leen ñu indi ay téere. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo leen dëggal ba ñu ñëwee, ñu mel ni Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, mi nga xam ne ni mu dëggalee woon yonent bi kenn jotut ko woon ci lef moom. Moo tax sax ñu tuddee woon ko Siddiq. Xam nga Siddiq, boo jàngee naxu, rawatina lamyatul afaal, tëgg googu dafa nekk tëgg balaqal maali sulaasiyu fiil mubalaqatan, noonu la ko borom lam ya waxee woon. Sulaasi yu danañ ko tëgg fiil, su boobaa dafay balaqal, mooy Abubakar Radiyallahu anhu ni mu toll woon ci dëggal yonent bi, moom rek moo ci toll woon. Moo tax bi gaa yi weddee ne dem na baytul maqdis, mu ne su ma waxoon ne yonent bi, su ma waxoon ne sax dem na ci ko asamaan danaa ko dëggal. Xam nga nit Yàlla day yëg loo xam ne xamagut ko. Booba yaram wi yëg na loolu. Mu ne su yonent waxoon sax ne dem naa ci kaw asamaan dinaa ko dëggal, ndekete yoo noonu la amee. Keroog yonent bi dem na ci kaw asamaan. Ñu bari ñu ngi koy weddi nag, waaye loolu jarul weddi, ndax Yàlla moo ko ko defal. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Laa yaani que ne yonent bi moo rañaan, mais Yàllaa ko rañaanee, ndax asra wuutee naag sara, te it bi abdihi la wax, te Yàlla nag lépp la man. Wa ala kulli xaal, pour ma bañ a guddal, yonent yi nga xam ne indi nañ téere, muy téere boo xam ne dëgg la, ak képp ku leen dëggal ca loola ba pencam Yàlla, Yàlla mu ne ñooñu ñooy ñi ragal Yàlla. Moo tax buur ne fa man azlam, kenn gënte mën a tooñ ñu man kazaba, kuy sos ay bokkaale alallahi ci Yàlla, kuy wax ne Yàlla am na doom, Yàlla am na jabar, Yàlla am na nangam, ku koy wax kenn gënut laa mën a tooñ. Yemut ca loola, kooku yemut ci sosal Yàlla ay bokkaale, wa kazaba, mu far weddi bi sidqi, ci dëgg, te mooy alquran. Is jaawu, bi nga xamee ne alquran ñëwal na ko. Yàlla mu ne kii daal kuy seet ku mën a tooñ, soo yeboo jàppal kii, fii la tooñ tàmbalee waaye fii la tooñ yem. Kenn gënte mën a tooñ ku am njàmbaar di wax na Yàlla dafa am doom. Alquran ju leer ji, ku am njàmbaar bi di ko weddi, kooku kenn gënu ko mën a tooñ. Waaw, Yàlla ne nag xanaa ki nga xam ne dafay sosal Yàlla, di ko weddi, di ko wutal ay bokkaale, di weddi alquran, xanaa moom dafa yaakaar ne dee dekki amul? Xanaa jàpput ne ñi weddi Yàlla yépp am na kër gu leen di xaar ci jaanam? Xanaa yaakaarut loolu? Ah, noonu lay demee de. Waaye ku gëm Yàlla kay dëgg-dëgg, melokaan wii waruloo ko mel. Kon nag su fekkee waa ji dafa gëm ne dee am na, dekki am na, loola moom xawma lu mu koy jëriñ, ndax ku gëm ne dee am na, dekki am na, waruloo sosal Yàlla bakkaar, waruloo ko sosal ay bokkaale, waaye alquran waroo koo weddi. Moo tax buur ne alaysa maswan, moo ndax dëkkuwaay amut lil kaafirina ñeel ñi weddi Yàlla fi jaanam, ci safaraw jaanam? Aha kay, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ci àddina, ab dëkkuwaay mu ngi leen di xaar ci jaanam, waliyaazu billah. Léegi nag ñu dem ci li ma doon wax. Wallazi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jaa dikkee na bi sidqi, ci lu dëggu, te mooy alquran. Moom yonent Yàlla Muhammad ak képp ku mel ni moom ci ay yonent indi ab téere, wa saddaqa bi, ak ki nga xam ne moo ko dëggal, te mooy Abu Bakar ak mboolem ñi nga xam ne mel nañ ni Abu Bakar. Kon ulaayika, ñooñu, hum ñoom, almuttaquun, ñooy ñi ragal Yàlla. Yonent yi nga xam ne Yàlla yónni woon, daf leen yónni woon ci àddina, la mu leen joxoon ñoom ñoo ko njëkk a dëggal. Kon ñoom jaa bi sidqi wa saddaq bi, ndax yonent bi kat balaa ko kenn di gëm, moom moo njëkk a gëm ne Yàllaa ko yónni, téere bi téere bu jóge ci Yàlla la. Kon yonent Yàlla Muhammad mi indi dëgg te dëggal ko, ak ñi nga xam ne ñoo mel ni moom ci ay naataangoom, ay yonent yi nga xam ne indi woon nañ ay téere, ak képp ku leen dëggal ku mel ni Abu Bakar demet, ulaayika humul muttaqun, ñooñu ñooy ñi ragal Yàlla. Lahum, ñeel na leen, maa yashaawuna, lépp lu soob na leen, inda rabbihim, fa borom seen, ci ay teraanga. Bu ñu demee Yàlla alaxira daal, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci teraanga rek mu ngi leen di xaar ëllëg yawmal qiyaam. Dalika, loolu, jazaa'ul muhsinin, mooy payak mboolem ñiy rafetal. Kon nag laa yaani que ne Yàlla ñamu fayoon rek lay fay, déedéet. Li xaddil aan Xattal aan képp ku def lu baax rafetal, Yàlla na mu fayee woon ñi jiitu noonu la lay fayee. Yàlla nag mu ne soo gisee man Yàlla ma doxale noonu, yonent yi indi ay téere ba sottal, am ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla dëggal téere yo, dalee am nañ ay manki manki, ndax comme nekkuñ ay yonent fokk ñu am ay rëcc rëcci, ndax doomu aadama su nekkul ab yonent fokk mu am ay bakkaar yu ndaw ndawaan. Yooya nag Yàlla daf la koy baal, ndax dangaa gëm Yàlla, dangaa gëm téere bi nga xam ne Yàlla indi na ko. Moo tax buur ne li yukaffirallahu, li tax Yàlla def loolu yépp, li tax Yàlla jox leen teraanga yu mel noonu mooy pour mu effacer anhum ci ñoom aswa lasi yu ñaaw ya nga xam ne amiloo jëfoon nañu ko, Yàlla baal leen ko ngir seen gëm Yàlla ak gëm téere bi nga xam ne Yàlla moo ko wàccee ci ñoom. Way jiziyahum, Yàlla dana leen fay ajrahum seen pay bi ahsani lasi ci anam goo xam ne moo gën a rafet bi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaloon doon ko jëf. Ndax Yàlla kat bu fekkee danga ko defal lu baax ci àddina, sa bopp rek nga ko defal. Yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi, te xam nga guddi moo gën a yaatu, ndax ker moom fi garab gi nekk rek lay keral, waaye guddi gi nag lépp lay keral. Kon Yàlla ku ko lebal lu tuuti mu fay la lu bari. Yàlla ne alayhi salaahu, xanaa du Yàlla kay bi kaafin muy aji doy abdahu jaamam. Ah kay, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk xaritu Yàlla, Yàlla wàcce ci moom alquran mu di ko joxe, nekk ci yoon wu baax. Xanaa Yàlla doyut pour mën koo garanti ci lépp lu bon loo xam ne ab noonam daf ko bëgg jëmale ci moom. Ah kay, Yàlla kay ku mu aar ku mu làq Yàlla doy na la, ndax Yàlla lépp lu mu bëgg kenn mënu koo fanq. Kon ku yaakaar ne yonent bi alayhi salaam mën nga koo fexeel, dangaa juum, ndax Yàlla doy na ko sëkk walis muy soxla beneen ndimbal. Loolu moo tax sax yonent bi alayhi salaam dañ ko doon garde, waaye keroog bi Yàlla wàccee wallahu yaasimuka minan naas, Yàlla moo lay aar, booba la wax ñi nga xam ne ñoo ko doon garde, mu ne leen dem leen, ndax man Yàlla moo may aar. Kon nag loolu li muy tekki mooy Yàlla doy na pour garanti, pour fegal yonent bi lépp loo xam ne fexe mu bon la di jógee ci ab safaan. Ndax yonent bi alayhi salaam bi mu fi nekkee booba dëkkuwaay yi melaguñ ñi, dëkkuwaay yu bari ay sàkket la, ay mbaar ak yu mel noonu. Daanaka dëkk bi ak àll bi doo ko xàmmee, ndax garab yi dañuy ñëw ba ci buntu kër yi. Lu mel noonu nag yonent bi Yàlla kenn gardewut ko te kenn mënut ci moom dara. Li muy tekki mooy Yàlla moo ko aaral boppam, te noon yi mu amoon kenn mosta am noon yu toll noonu. Kon nag bu Yàlla ni alayhi salaahu bi kaafin abdahu, kay Yàlla doy na sëkk pour aar sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye loolu tamit mën nañ cee jàngee ne képp ku gëm Yàlla, doyloo Yàlla, say noon duñu bég. Yàlla moo lay aar ci say noon, ndax wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Képp ku jël sa mbir yépp jox ko Yàlla, Yàlla doy na la pour mën laa garanti. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ba tey ñu ngi ci suratu Zumar. Yàlla ne wa yuxawifunaka, yow njol Makka alayhi salaatu wasalaam, yéeféer yi dañ la ragalloo, dan la xuppu, billazina ci Yàlla yi nga xam ne min duni yi nekkuñ Yàlla piir, nekkuñ Allah. Dañu la wax ne soo defee nangam suñ Yàlla yi dañ lay jàpp, soo defee nangam suñ Yàlla yi dañ lay def nangam ak ki nangam. Loola danañ la ko wax, waaye du jëriñ, ndax ñoom Yàlla yooyu mënuñ ci yow dara, ndax ñoom sax nekkuñu Yàlla. Moo tax buur ne wa man yudlillah, képp ku Yàlla sànk, fama min haadin lahu, déet kenn ku koy gindi, du am kenn ku koy wan yoon, ndax yoon wi Ci Yàlla rek la tàmbalee, foofa la yem. Innaka la tahdi man ahbabta, inna diina inda Allahi al islam. Njub mooy hudallahi rek. Kon nag Yàlla daal ku mu bàyyee sa bopp, amul kenn kenn ku lay gindi. Wa man yahdillah, képp ku Yàlla wan yoon nag, fa ma min mudilin lahu, déet kenn ku koy sànk. Yàlla ku mu fat jàpp la, téyel la boppam, di la wan yoon wu baax, sooye boo tëddee nelawal, ndax kenn mënut laa réeral. Loola nag mooy jafandu ci alquran, jafandu ci hadis yonent bi alayhi salatu wasalaam, topp nit ñu baax ñi. Ku ko def rek Yàlla moo lay garanti. Alaysa laahu, mu ndax du Yàlla, bi aziz, muy ko am kattan, zintiqaamin, muy borom ak yar boo xam ne day duma ay noonam, dafay fayul ay waliyum ci ay noonam. Képp koo xam ne xaritu Yàlla nga, di def li Yàlla bëgg, di ko di bàyyi li muy tere, say noon Yàlla moo lay fayul ci ñoom, ndax Yàlla borom intiqaam la. Loolu sax bokkoon na ci ay turam. Wala in saaltahum, buur ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo laajoon yéeféri, man xalaqa, ana kan moo defar asamawaati, asamaani juróom-ñaar, wala arda ak suuf, soo leen ko laajoon, xam nga luñ lay tontu? La yaquluna, dañu lay tontu ne allahu, Yàlla moo defar asamaan, Yàlla moo defar suuf. Waaw, qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu ngeen nangoo ne Yàlla bind asamaan, Yàlla bind suuf, te nanguwu leen a wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nanguwu leen topp njol Màkka, kon nag afaraaytum, waxal leen ma, wan leen ma, xanaa gisu leen ma tad'uuna, li ngeen di jaamu, li ngeen di woo di ci barkelu, min dunillahi, te nekkul Yàlla. Kaay leen ñu waxtaan. Loole ngeen di jaamu, di ko woo ci ay turi jalang, ay turi xërëm, nañu waxtaan rek. In aradani allahu, su fekkee Yàlla daf ma namal bi durin ci lor, xal hunna, moo ndax Yàlla yooyu kaashifaati duri yi, mën nañoo dindi aw loram ci nattale? Su fekkoon ne Yàlla dafa bëgg ci man aw lor, bëgg maa teg ab nattu, bëgg maa teg ay benke ñenke, ndax Yàlla yooyu mën nañoo dindi loolu? Déedéet, loolu mënuñu ko. Aw ara dani bi rahmatin, wala boog su fekkoon ne Yàlla daf ma namal teranga, namal ma xiwal, namal ma jàmm, xal hunna, moo ndax Yàlla yooyu mumsikaatu rahmati yi, mën nañoo téye teranga Yàlla? Déedéet. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam li mu wax yéeféer yi mooy dëgg-dëgg Yàlla yi ngeen topp du ñu dara. Yéen xam ngeen ne Yàlla moo bind asamaan, xam ngeen ne Yàlla moo bind suuf, waaye maa ngi leen di laaj, Yàlla yi ngeen di jaamu, su fekkee Yàlla daf ma bëgg a teg kiris, ndax Yàlla yi mën nañ koo dindi? Déedéet. Su fekkee Yàlla daf ma jox teraanga, namal ma, indil ma teraanga, ndax seen Yàlla yi mën nañ ko fanq, mën nañ ko dindi? Déedéet. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xasbiya, doy na ma, allahu Yàlla. Man daal Yàlla laa doyloo, ku am leneen jëlal, waaye man Yàlla doy na ma. Alayhi, ci Yàlla kot, yatawakkalu, lay wakkirlu, al mutawakkiluun, ñi nga xam ne ñooy wakkirlu ñëpp, ñooñu ci Yàlla la ñuy wakkirlu. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa qawmi, yéen sama nit, yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi Yàlla, yéen ñi nga xam ne da ngeen may pexeel guddi ak bëccëg, i'malu, na ngeen jëf, ala makanatikum, ci ni ngeen toll, seen garaat, seen xel, yoon wi ngeen topp daal, su ngeen yeboo ngeen jëf ci rek, ndax inni man naka man amilun, man tamit maa ngi jëf. Mu ngi mel ni lakum diinukum waliya diini. Comme woo naa leen ci Yàlla kenn la, woo naa leen ci man Yàlla ma yónni, woo naa leen ci téere bi nga xam ne mooy alquran, nanguwu leen ko. Kon nag su ngeen yeboo ngeen jëf ci ni ngeen gisee, waaye man tamit ngeen bàyyi ma nag. Ndegam yéen a sañ a nekk ci ay caaxaan, Saka nag man mi nga xam ne maa nekk ci dëgg. Waaye lu mën a am, fa sawfa taalamuna, bis dana ñëw ngeen xam. Da ngeen xam man ana kan ci man ak yéen. Yaati yi lay dikkal azabun, mbugal moo xam ne yuxzihi, daf koy gàcceel. Wa yaxilu, muy wàcce ale yi ci moom azabun, mbugal muqimun boo xam ne dafa sax. Bis daal mu ngi ñëw, su keroogee da ngeen xam man ak yéen ana kan ci ñun la mbugal di ñëwal, mbugal moo xam ne daf koy gàcceel, waaye mbugal moo xam ne dafay sax ci moom. Ndax ku dugg safara te gëmula woon Yàlla, foofa ngay beel. Innaa ñun Yàlla anzal naa ñëw wasal alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkitaaba, téere ba te mooy alquran, ñoo ko wàccee bil xaq, ci dëgg gu weex tàll. Man kafuma afwan, waaye alquran tamit bee alquran jeex amul kaf gu ci nekk. Kon alquran ñoo ko wàccee ci yow ci dëgg nag. Ba ñu ko wàccee nag ci dëgg pour kan? Xanaa linnaasi, mu ñeel doomu aadama yépp nag. Moo tax keroog bi Yàlla yónnee njol Makka alayhi salaatu wasalaam ba keroog yomal qiyaam, ku juddooti rek alquran moo nekk sa téere. Nga xam ko, nga ñàkk koo xam, nga nangu ko wala nanguwuloo ko. Kon Yàlla moo wàccee alquran ci yonent bi ci dëgg, waaye binisbati linnaasi, pour doomu aadama yépp. Léegi nag fa man ihtada, képp ku sàkko jub, fa li nafsihi, njubam googu daal ñeel na ko, moo ciy jëriñu. Waaye wa man dalla, ku sànku na mu nag, nanguwuloo gëm alquran, nanguwuloo gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa innama yadillu, xamal ne sànku na wala mbasum sànkuteem alayha dafay këpp ci bakkanam. Ndax lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc, dereti bopp ma moyul mbagg, loolu la wolof waxoon. Kon nag ku jub daal njub gi yow yaa ci jëriñu, waaye ku sànku tamit mbas ma, natija ba ngirte la bu ñëwee, la muy jur bu ñëwee ci sa kaw lay daanu, waliyaazu billah. Yàlla ne wa ma anta, déet yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi wakiilin, ngay ku ñu forcé alayhim ci ñoom pour ñu gëm. Déedéet, yow kay da ngay woote rek. Amaa nag forcé leen pour ñu dugg ci lislaam, déedéet, loolu nekkul sa dawru boo xam ne yow da nga ko war a def, yow da ngay woote rek. Loolu nag mooy ba tey ñi nga xam ne ñooy def daawa, dañ ci war a ànd ak xerañteef. Lislaam kenn mënu cee forcé kenn, ndax la ikraha fi diin. Da ngay woote rek, yow kay fexeel ba jottali ci anam goo xam ne gu rafet la, doo ci xas kenn, doo ci wax loo xam ne bokk ci. Li ci des nag nga bàyyeeku Yàlla. Képp koo xam ne dangaa nar a jub, kooku Yàlla moo koy jubal. Léegi nag ñu dem ci jeneen laaya. Laaya ji mu ngi wax ci ñaari anam. Ki nga xam ne li mu war a dund ci àddina dafa jeex, kooku Yàlla rek moo ko mën a rey. Amul kenn kuy dee lu dul ne Yàlla moo ko rey. Doomu aadama nag mën na ci dugg tilimal ci boppam. Moo tax ku noppalu woon daal, jaami Yàlla yépp danga leen di bàyyi Yàlla rek. Ndax boo ci jéemoon a dugg it bekkooku dee, yow danga cee taqal sa bopp, ndax yéene bu ñaaw bi nga am moom la la Yàllay fay. Def dara pour nit ki dee, ndaxam coobare Yàlla moo ci jiitu. Danga ci am bakkaar ndax sa yéene bu ñaaw. Te it dafa mel ni yow da ngay diis Yàlla mbagg, ndax rey Yàlla rek moo ko mën a def. Kon bakkan bi nga xam ne dafa dee, Yàlla moo jàpp ruuxum. Ndaxam it ki nga xam ne dafay nelaw, Yàlla mooy jàpp ruuxum. Loolu moo tax ñaari ruuxu yooyu nga xam ne kenn ki dafa dee, Yàlla yóbbu ruuxum ca barzaq, keneen ki nga xam ne dafay nelaw, Yàlla téye ruuxum. Ñoom ñaari ruuxu yi léeg-léeg ñu dajee. Bu ñu dajee nag, mën nañoo waxtaan lu soob Yàlla ci seen jotaay. Suñu waxtaanee ba pare, ba xamaleku wax seeni mbir loo xam ne Yàlla moo ko xam.
Ndax fa ñu nekk kenn xamu ko. Su boobaa nag bakkan bi nga xam ne dafa dee xaqiqatan, Yàlla dafay téye ruuxum. Bakkan bi nga xam ne daf doon nelaw, Yàlla mooy delloo siwaat ruuxum. Kon dee gu ndaw la ak dee gu mag. Noonu la ko ñi nga xam ne ñooy firi alquran noonu lañ koy waxee. Kon noonu la alwafatul kubra ak alwafatul suxra, noonu la. Léegi nag noonu la. Moo tax alquran ne allahu buur yette wafa dana mu rey al anfusa bakkan yépp hina mawtiha, waxtu wum waree dee. Yàlla moo koy def. Kon nag amul benn bakkan bu dee lu mooy ne Yàlla moo ko rey. Ndax amit walati bakkan bi nga xam ne it lam tamut deeagut xaqiqatan, Yàlla moo koy rey fi manaamiha, ci nelawam. Nga ne ko ah, mu ne waaw. Fa yumsiku, su ko defee Yàlla dal di téye alati bakkan ba nga xam ne qada dogal na alayha ci moom almawta, dee dëgg-dëgg, mooy alwafatul kubra, Yàlla daf koy téye. Wa yursilu, Yàlla yebal al uxra beneen ba, te mooy alwafatu suxra. Bakkan bi nga xam ne daf doon nelaw, Yàlla téye ruuxum, waxtu wu ko neexee daf koy delloo siwaat. Su boobaa nag doomu aadama bi dal di jóg ilaa ajalin, ba waxtu musaman bu Yàlla fixé ne ca lay war a dee alwafatul kubra. Kon noonu la deegu ndaw la ak deegu mag. Bakkan bi nga xam ne dundam ci àddina dafa jeex, Yàlla moo koy jël ne ko coppet yóbbu ko ca barzaq. Bakkan bi nga xam ne dafay nelaw, Yàlla moo koy téye, waxtu wum ko neexee mu delloo siwaat ko, doomu aadama bi ne bërët. Su ko defee nag diir bi nga xam ne ñoom ñaar, muy bakkan bi nga xam ne dafa dee deegu mag, léeg-léeg mu dajee ak bakkan bi nga xam ne dafa dee deegu ndaw, ndax dafay wëndaalu. Suñu dajee nag mën nañoo waxtaan ba lu soob Yàlla, Yàlla téye bi nga xam ne moo dee deegu mag, bàyyi beneen bi nga xam ne moo dee deegu ndaw, mu dellusiwaat ci yaram wi. Loolu moo tax léeg-léeg nit mën naa nelaw ci béréb ba ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen béréb. Su yeewoo fàttaliku, dana xam ne moom ba mu gëjee xam boppam béréb sàngam la. Booba nag wute na ak béréb bii nga xam ne ci la yeewoo. Su ko defee nag dafay laajte: waaw, man de bi ma gëjee xam sama bopp maa ngi woon ca barab sàngam, léegi nag fii laa yeewoo, kon lan moo ma fi indi? Su ko defee gaa yi ne ko ah, nangam ak nangam. Kon xam nga kooku daanaka mën nga wax ne dafa deewoon. Kon loolu la alquran wax: inna fi dalika, nekk na ci li ma lay wax, la ayatin, ay kawtéef, waaye bi nisbati li qawmin, ñeel aw nit, yatafakkaruna, yooyu dinañ xalam. Doomu aadama yi nga xam ne ñooy xalaat, ñoom ñoo ci mën a jëriñu. Yàlla ne amit taxasu moo ndax yéefar yi dañuy jàpp di wut shufaa, ay rammukat, min duni laay, yu bokkul ak Yàlla. A loolu ëpp na di ramm mbiram Yàlla la. Toog ci àddina naan diw moo may rammu, teel na. Xul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, awalaw kaanu la yamlikuuna. Moo ndax ñi ngeen di tànn di ko wax ne su ëllëgee ñoo leen di rammu, donte ñoom dañoo nekk laa yamlikuuna, amuñu cheyan dara ba dara ya booloo jeex, wala yaqiluna, amuñu xel. Jël genn garab wala bant boo xam ne yaa ko yett, amul dara ba dara ya booloo jeex, amul xel, nga ne kii moo may rammu, loolu teel na di. Yow sa xel mi lu mu lay jëriñ? Ah, waxut awalaw kaanu yamlikuuna, déedéet, daf ne awalaw kaanu laa yamlikuuna shay wala yaqiluuna. Bu fekkoon dañoo am dara sax, ñu am xel, ñu ne ah kay xëy na sax, waaye ñii amuñu dara ba dara ya boolo jeex, amuñu xel, kooku nag naka la lay rammoo? Te rammu sax ci loxol Yàlla nekk, te àggaguñ fa. Kon joxoñ dara ne moo may rammu dafa teel. Xul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla dong dong dong, ashafaatu, rammu, jamian, mboole seen rammu daal léppam, alif ba yaa, comme ni ngeen koy waxee, A ba Z, tàmbali ba jëleg, lépp Yàllaa ko moom.
Kuy ramu daal ci coobare Yàlla rek ngay ramee. Kooku nag xam ko teel na. La wañeel na Yàlla mulku samawaati, nguuru asamaan yi juróom-ñaar, wala ardi ak suuf, lépp Yàlla ko moom. Su ma turjauna, topp des na leen delloo yéen doomu aadama yépp, ilay yi ngeen jëm ci Yàlla. Doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne gëmuñu Yàlla. Waxtu woo tuddee Yàlla rek seen xol yi dafay banku. Waaye boo tuddee ay jalang ñu ne bëreet. Moo tax Alquran wa ida dukira, waxtu woo xamee ne tuddeef na Allahu Yàlla, waxdahu moom kot, Allahu rek, isma azad, dafay banku qulubu lazina, xolu ñi nga xam ne laa yuminuna, gëmuñu, bil axirati àlaxira. Ku gëmul àlaxira, waxtu woo tuddee Yàlla xol bi day metti, xol bi day wañu, xol bi day banku. Wante wa ida dukira, waxtu woo tuddeef allazina, ñi nga xam ne min duni, nekkuñu Yàlla, isa ci mbetteel rekum ñoom, yastabshiruna, ñi way bég, muy isa fujaiya, comme ni ko Alfiya waxee. Soo tuddee lu nekkul Yàlla rek dañu naan bëreet kontaan. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allahuma yow Yàlla, faatira samawaati, yow yaa bind asamaan yi juróom-ñaar, wala ardi ak suuf, aalimal xëybi, yaa xam lu faddu yépp, wa shahadati ak lu teew, ante yow taxkumu, yaay àtte, bayna ibadika, sa diggante jaam yi, fii maakaano, ci la ñu nekkoon ci àddina, yaxtalifuuna fii, di ci wute. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxal ne Yàlla mooy ki bind asamaan, Yàlla moo bind suuf, Yàlla moo xam li faddu, Yàlla moo xam li teew, Yàlla mooy ki àtte jaam yi ci lépp loo xam ne nekkoon nañ di ci mbiicoo, di ci mbaacoo fii ci àddina, ëllëg yawmal qiyaam. Kon nag Yàlla rek la ñu war a ragal, moom moom lépp. Buur ne àllaaxira nag bu xasee jot, lépp lu waay amoon mën nga koo joxe, sañ nga koo joxe, danga ko bëgg a joxe pour nga mucc. Waaye loola nag du la ci génne, ndax Yàlla ki tooñ rek la soxla. Moo tax bu ne walaw anna li lazina, su fekkoon dafa ñeel ñi nga xam ne dalamoo, dañoo tooñ, suñu amoon, suñu moomoon, maa fil ardi jami'an, lépp lu nekk ci suuf suñ ko moomoon, wa mislahu, ak lu toll noonu, maahu, ñu boole ko ak lu jëkk la, suñ ko amoon alaxira nara dem safara, laftadaw bihi, dañ ko jotoo. Jotoo mooy nga joxe ko ñu bàyyi la. Lu tax loolu nag? Min suyil azabi, ngir ñaaw ak mbugal ma, yawmal qiyaamati, pencum Yàlla. Mbugal mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloot, moom la ñu tiit. Moo tax suñu amoon àddina ak li ci biiram ak leneen lu toll noonu, danañ ko bëgg a joxe pour Yàlla bàyyi leen, duñu dem safara. Wa badaa, mu dal di feeñ, lahum, ñeel leen, mi ne laay ci Yàlla, maa lépp loo xam ne lam yëkkoonu, nekkuñu woon, yaxtasibuuna, doon ko fàggu, astaxfirullah, doon ko foog. Li nga xam ne bi ñu nekkee àddina fooguñu ko woon, loolu yëpp waa su keroog yomal qiyaamee danañ ko gis. Kumpa gi nga xam ne moo nekkoon seen diggante ak àllaaxira, nga xam ne soo leen waxee Yàlla kenn la, ñu ne déedéet, àllaaxira dëgg la, ñu ne déedéet, safara dëgg la, ñu ne déedéet, aljanna dëgg la, ñu ne déedéet. Kumpa googu nekkoon seen digganteeg loolu, keroog yomal qiyaam dafay dindeeku. Lépp luñ weddi woon keroog danañ ko dëggal, ndax baaraas bi doxoon seen digganteeg loolu dafay deñ. Kon nag doomu aadama, fexeel daal nga jub balaa yomal qiyaam di ñëw. Moo tax Alquran wa badaa, dal di feeñ, lahum, ñeel leen, sayyi'aatu maa kasaboo, yu ñaaw ya nga xam ne moom la ñu fàggoon ci àddina, mu dal di feeñ ci ñoom. Waxaaqa, dal di wàcc, biim, ci ñoom, maa lépp loo xam ne kaano, nekkoon nañ, yestahzi'uuna bihi, di ko yëjji ci Alquran, di ko soboote yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu keroog yomal qiyaam lépp dafay wàcc ci ñoom. Kon mu nekk aaya yoo xam ne yu raglu la, muy bis boo xam ne bu raglu la, bis la boo xam ne amul sikk. Soo ko seetee moom rek moo jara xëccoo, comme ni ko Alquran waxee, kuy xëccoo daal na nga xëccoo ci loolu. Kon tey fii la ñu yem, mu nekk aaya 48 ci suratu Zumar. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.